Ndigal garaaw bu ko bul lii, bul mer, ñëwal rek garaaw.
Du ngeen bàyyi déconné.
Ba pare nañ, lii rek a ci des. Bu baax kaay.
Eh, ñaar ñii mësunoo bëre.
Ok, nuyool.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla.
Waaw, dafa xeeñ neex nag, dafa combat bu xeeñ neex la.
Ah.
Modou, maa ngi nuyu
Dafa xeeñ neex, waaw.
Kañ nga koy def?
Waaw.
Ok.
maa ngi nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu jiital nuyoo bi suma ñaari grand yi ma àndal, muy Talla Diop ak Da Souare.
Combat bu jaadu la quoi.
Ok.
Di nuyu suma xarit yi ma accompagné andi ma, ku ci mel ni Pape Meng Jo suma rak ak
Talla Diop.
Moustapha.
Pape Thioub suma rak. Pape Meng di taal otoom fu nekk mu yóbbu ma fu nekk fépp ci àdduna bi.
Aha.
Waaw, ma leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu surtout suma famille waa Saloum, maa ngi leen nuyu, di woow waa Njàmbur ci combat bi, di woow waa Bawol, képp kuy bëggee armée maa ngi lay woo, surtout yëmbal bi ma dëkk, di leen woo bu baax a baax. Moo jàngaluma leen seen métier, mais ñun dañ ñoo jàppee mbër yu ndaw, benn duñ mbër yu ndaw.
Ñi ngi jégalu, baal leen ñu, baal leen ñu, waa ñi ngi jégalu, baal leen ñu, baal leen ñu, ñi ngi jégalu, ñoo tooñ.
Waaw kay, nañu may benn temps ñu mën a woo suñuy nit, ndax ticket yi dafa seer, ticket yi dafa seer te kase yi tolloowul.
Dëgg la, baal leen ñu. Dëgg la.
Ñu daa am ñoo xam ne dañ ciy mën a jàpp pour suñu supporter mën a ñëw.
Xoolal man paa yi la rek, paa yi bu ñu fi nekkul man dama koy gérer, mais bu fi paa yi toogee xam nga damay complexé. Garaawul.
Waaw, lu jotaay bi neex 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 neex, mbër yi ñoo leen fi tax a ñëw. Ah, signature bi bu nekkee ñeneen ak ñeneen a fi ñëw, kon nit ñi duñ toog di seetaan.
Non, dëgg la, paa yi ñoo xew yi te comprendre ñu dem.
Eh, sama rak, waxal sa wax bi moo gën ngay wax fii.
Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Armée ngi woo ñëpp ci làmbam ji.
Xaaral ma ñëw kaay. Nga sévère tey verre yi nga sérieux.
Sama sérieux quoi. Ça va, maa lay ziar.
Yaa ngi ci jàmm.
Di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm way juri bu baax. Di nuyu ñu fi teew yëpp, mbëri yi, suñu mag yi mbëri yi ak suñu gan rakki mbëri yëpp, ñu ngi leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Kaay kaay.
Di nuyu Père Bécaye bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Damay am fierté pour bokk moom plateau, moo la gën a sañse nag.
Plateau, ok.
Di nuyu sama kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye bu
Aha, da ngaa soxor yow, da ngaa soxor.
Allo.
Aha, mi ngi baax baax.
baax, di ko ñaan Yàlla doolu wér gi ak sutura si ak xéewal gi quoi. Di ko ñaanal bu baax a baax, di wax mbojo mbojo yi wax nag damaa amul seen jot ndax damaa ne si combat ba ñëw naa leen tontu suma pare. Di nuyu sama doomu ndey Xalil Isaa dafa ma dugg regroupement, xam nga maa ngi regroupement si Juma Ndiaye, ñu may jox may coob nice di lekk.
Ah ah
Di nuyu Cheikh Sow, di nuyu waa kër gi yëpp, mafia bi yëpp maa leen ziar.
aha,
Di nuyu suma xarit, sama sëriñ Abdallah Diouf, maa ngi koy ziar baax, di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Gédé Sylla maa ngi koy ziar, borom Tuubaatul.
kaay tuuti.
Di nuyu aussi ñu Réfane, di nuyu sama këstu Lamine Golo mandal, maa ngi koy ziar baax, wax dëgg otoom la taal andi ñu Yuusu Samba Loobe. Di nuyu Baye bu baax, di nuyu Père Diaw nag bu baax,
Xaritu Jaw.
Ah
Diaw fa Ndeer maa ngi koy nuyu.
Xaritu Jaw, xaritu Père Jaw.
Waa xaritu Père Diaw maa ngi koy nuyu bu baax, Père Diaw maa ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam.
ok.
Di nuyu Babacar Ndiak, famille Baye Allé yëpp maa ngi leen ziar.
Sa adversaire bi moo la sut.
Di nuyu suma yaay nag Khoudia Diop, di ko ñaanal yoonu jàmm quoi.
Kii moo la sut.
Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole nekk la wax.
Eh non, looy wax ne
Te yow ñëw ma wuy ma ñëw ma fi sax pour wax si moom, kii laa bëgg a wax tey. Parce que man bee laa xamoon, original laa xamoon, xamoon bi wax dëgg Yàlla.
waaw waaw waaw.
Gàkku 2000 moo ma sauvé. Jour tabaski damaa lekk yàpp ba sama biir fees, mu ne ma nañ dem dîner. Ma ne ko mënumaa dem dîner ndax sama biir dafa fees. Gàkku ne ma kaay ma wax la jour tabaski.
Jour tabaski.
Ma ñëw mu jox ma kii, ma naan ko sama rek rees, ma dem dîner liggéey ba 19 heures. Ma ñëw Lamine Golo yamul si dégg loolu, jënd chaque entraînement day jënd benn kees ñëw jox mbër yi, dañuy contact ba 20 heures te duñu sonn.
Cobra.
Sénégal xam leen Cobra baax na, wóor na, sell na. Wulee fa jaar ak Asmaan boobu nduku man. Ñu ngi leen ziar, di leen wax ne bu xasee moom ñun ñëpp mën nañ seede. Di leen wax ne ngeen gën a jàpp si làmb yi, gën ñoo jàppale si billet yi. Jëluñ ngeen ñuy woo leen bàyyi direct, ngeen jox xaalis billet yi mu jënd billet yi ak Babacar Ndiak, bu ko defee ñu mën a mobiliser parce que Guédiawaye instant yi dañ si am 3 combats sama koñ.
Léegi léegi waaw.
Muy bébé Ama maa ngi koy nuyu ak Giri doomu Kajoor, ñu war a mobiliser koñ bi yëpp àndandoo.
Waa léegi kaay kii.
Ñoo def kii maa ko mën, dama koy duma, dama koy barke Yàlla maa ko mën.
Waaye yow loolu ay waxu caaxaan la rek. Armée.
Maa mën, maa ëpp doole.
Yaa mën yaa doole.
Maa la mën, taxuma sox jug armée barke Alxuraan. Su ma defee
Puusal nii, ab puusal, taxawal noonu.
mais maa la mën, maa la mën, maa la doole.
Yaa mën, jërëjëf. D'accord.
Te lii gën a sedd, négocier ma jàpp la daal la boo négocier ma duma la daal la.
Su ndigal yow tàppet nga de, da ngay teg xel nii rek.
Tapet amul si làmb, da ngay sóob.
Serigne Saliou xam na da ngay teg xel, man du ma gis ku
Armée doo jël ko, doo gis coup, doo gis ko. Bu ñu ko suuf loolu léegi ma daal la, bu ñu defee arrêt ma daal la, bu ñu doon dem
bisimilah taxawal
Non,
Touba ma
nii
fii xaju ko fi, fii xaju ko fi. Non non non, bu leen buuxante, bu leen buuxante, kaay leen nii.
du ma buux, du ma doo, du ma saaga. Sa bant yi da lay sonal, dama nga dem liggéey, loo liggéey doo ko am.
ñaareel. Yow fu ma doon liggéey 2017 fa ngay nekk di liggéey foofu, mbër liggéey tutu fa.
Dama ne mbele mbele fa laa daanee 2024,
Mbër mu ñemee liggéey xam nañ fi ñuy entraîner. Fekk naa la fi diine ne la ñëwal del gën a liggéey, man ak sama mafia nga doon fa ñaar.
fa laa lay daanee 2024. Da nga ma doon duma sax xëy teg yaa mën, yaa ëpp doole foofu, mais si biir géew maa la mën, maa la ëpp doole.
Man duma xalaatuma ko, duma affaire ñàkk fula dinaa ko def.
Armée du waxee affaire entraînement, li may entraînement doy na kee li may teg doy na ma sëkk.
Man damaa xalaat loolu. Lamb di affaire de noble, buñ dajee ci géew ma duma la wane la liggéeyoo.
Dama ne Lamine Mel li may doy na yow soo ma dumaa ma teg ngemb li,
Dinaa la duma ba àdduna xam ne duma naa la.
mënoo ma duma.
Dégg ma la, dinaa la duma ba àdduna xam ne ñëw ma sax pour bëreeg yow, dama ñëw pour duma la.
Armée dama doon wër lu nooy, da ngay déglu. Adversaire ma utloo, maa xool ba xam ne moo gën a nooy ma jël ko, man maa ko tànn.
Kal armée.
Ma fi teg adversaire yi mbër yëpp man tànn ko, man maa ko choisir. Barke Alxuraan moo gën a nooy.
Yow kii ngi kii.
Billaay
Kii daf maa minimiser.
Daf la waaw waaw si si.
Xam nga lu tax? Kii du woon yoon may bëreeg moom, mais waxam ju bëreeg tell Tëll ma rajji rajam moo tax may bëre.
maa ko tànn. Ci laa lay daan kii amuma sa.
Bokkuñu yoon. Gis nga man fee moo nekk sama place, nañ waxante dëgg. Li fi ñuy def laa fi def.
Combat bu defee 3 minutes.
Bi daan jotee damaa daan, dëgg la nag, xaw naa nekk tuuti jafe-jafe. Waxam bëri ma ñëw bëre Non, li ma koy wax na ci bàyyi xel.
wax na dëgg ah, wax na dëgg ah. Kii waroon naa toog fee ah.
Kii ba lamb ju njëkk la doon bëree, nga gis nga mbër boo tollee
fi nekk ñëpp.
Et kii yéen ñaar sore ngeen.
Yow nga foog sama mag.
Yéen ñaar benn ngeen.
Mais damay jox exemple. Dama ne damay jox bi kii dafa am erreur bu ko dal si làmb. Xam nga ba erreur moo ko dal, da doon bëri ay pas di daan ay pas, bi mu liggéey si ay morom dafa am problème.
Non, lan mooy seen problème? Eh, ndigal, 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 yow ak Armel, ban problème ngeen am?
Problème mu dara, problème xiif bëgg a daan, dama koy daan.
Koy digal bu ko deful ma duma ko ba mu tëdd.
Yow soo ma dumaa ma teg sama ngemb armée mosoo duma mbër.
Ci yow laay commencé kon.
Ci làmb.
Ci yow laay commencé.
Wallaay dama ko xam bu baax, dama ko yàgg si.
Wat naa ci yàlla jëmmu jee lim may teg su ma la dumawul na génn ci man.
Kii moo gënoon a
Man lu leer laay wax, samay supporters yëpp xam nga luy problème bi moo.
Tafa Gueye 2000 mosut a bëree ak moroomam daan ko.
Yàlla xam na ni samay supporters ñoo bëgg làmb ji, xam nga man.
Ah, Tafa Gueye génne leen ko ci de.
Samay supporters ko bëgg te wan nañ ni dañ koo bëgg.
Waaw.
Billaahi benn baraag bi yëpp xam nañ ne dañoo bëgg làmb ji. Kon man amatuma lu nga xam ne lekkuma ba suur, naanuma ba màndi, nelawuma ba doyal.
Te armée nee na coup bi da lay dal.
Billaahi wallaahi maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba maa ngi nelaw ba doyal, damay ne si live yeeg fu ne di waxtaan. Xam nga kii du ki fee. Man su ma demee bay jël combat fi ma toll si làmb, kii doon sama problème, man wóor ma nekk mbër. Si yaa dégg te wallaahi asim ba ay bi sufle moo fi bàyyi. Wallaahi.
Ndigal yaa ngi waat heure.
Woote, woote, woote.
Te waxoo rek.
Ñi ngi woo mooy waa Alburax.
du ma ne ci jàmm. Il faut nga wax yow.
Na.
Man après làmb xalaatuma la. Dimanche heure bi maa ngi sama kër si di ñëw fa may wax li ma neex bu neexee yàlla.
Jooytu rek nga fa nekkee.
Non, jooytuuma, man damay wax, damay communication bu taxee damay ko biir géew ba, du ma la tooñ, du ma la saaga, du ma la lu arbitre ma dóor, du ma ko def.
Aca.
Man noonu laa après Làmb wax la.
Wooteel. Wooteel.
Jour làmb bëre la.
Wooteel.
Maa ngi woo ñi may jàppale yëpp. Di woo famille Alé Ndiaye parce que man amul leen génn, ñoom rek laa am.
Waaw.
Xam nga di woo Abdou Aziz Alé Ndiaye Al Amin, di ko wax mu jàpp si bu baax te mi ngi siy jàpp. Xam nga di woo suñu patron Balla Gaye 2, di ko ñaan yàlla defal ko jàmm. Xam nga mu jàpp si combat yi tamit, donte am na bis. Mu jàppale ñu mën a pare ñëw concentré wu si combat bi jàppale ko. Xam nga di woo waa Géejawaay yëpp, di ñaanal guy gi yàlla defal ko jàmm ak sutura ak ndam. Xam nga di ñaanal mbëri Géejawaay si bëri yëpp, yàlla may leen ndam. Xam nga di gërëm ñi may jàppale yëpp, si Abdoulaye Diouf am ma fayam, waa are Papa Gueye Fall am ma seen fay, ñoom sëñ Mbacke Fall, Baye Sallou Ndiaye Pikine, Dame ko Dame Ngom ba Pikine, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm ko si may entraîné ko su Fall, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ñi ngi siy jàpp mbës am ma fayam, waa école de Balla Gaye yëpp maa leen di gërëm, mention spéciale. Xam nga di wax ne nag xaju fi moo tax maa ngi daal asman as ndaw ba mukk man ñu ngi koy gërëm di ko wax ne ñun làmbatuñ, xam nañ lan mooy Cobra bu baax a baax. Kii nag bu soobee yàlla naan ñetti Cobra tal ci kawam.
Wooteel, xaar taxaw bul dem.
Waaw, maa ngi woo jiital woo bi suma papa, suma kilifa Aliou Ndiaye Martalia.
Moustapha.
Maa ngi koy woo.
Maritalia.
Waaw, père Aliou Ndiaye Martalia.
Wala ñu
Di woo sama doom laay wax sax Moussa Alga, PDG Alga. Di woo waa Alga yëpp ñu ñëw taxaw ma ci làmb ji ndax ticket yi seer na. Moussa, lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj, di nga ma gis bureau incha allahu rabbi, ma ñëw nga jàpp ci ticket yi. Yow sama doomu turandoo nga. Di woo ñëpp ñu jàppale armée. Di woo surtout suma famille yaay, suma famille baay, ñëpp ñi may téyel kurus. Maa ngi leen woo ci làmb ji ñu gën a téye bu baax a baax ndax waa ji waxam ji nii mu wax nii dina ko coûter cher de. Deuxième may ma eggale ma woo ñi may woo suma mag Talla Diop jàppoon na ci làmb ji, mais damaa bëggaat Talla Diop yaa ngi noonu toog, dama bëgg nga luweel ma ay camion. Xam naa ni transport bi dina métti, camion yi ma doon andi laa bëgg nga luwelaat ma ko ci kanamu ñëpp laa la ko waxee.
Njëmbadi.
Njëmbadi laa teg sa loxo nga luweel ma lool te yàgg nga koo def te da nga koy def incha allah rabbi.
Incha allah.
Ndax gars yi takku nañ ba dëgër, yow rek la ñuy xaar.
Aja.
Di woo képp may jàppale ci ticket yi, surtout suma copain homme de tenue yi.
doo bàyyi kii pare.
Ku ci mel ni Paul. Jàpp na ci làmb mais dama bëgg mu jàppaat ci ticket yi. Armée soxlaatul lu ñu ko jàppale, ticket yi rek mooy problème ak transport.
Ok.
Di woo Moussa bu Mbour douanier, moom woo na ma en personne ne ma damay jàpp ci ticket ba ma woo Baye di ko laaj ticket. Baye war ngaa wax ticket yi nag pour ñu mën a Moom daf ma laaj pour taxaw ma ci Di woo Nafi Diagne mu jàppale ma ci samay ticket.
Dinañ ci wax, dinañ ci wax léegi. Incha allah.
Xam nga ba ticket rek la am problème ndax xam naa ne li nar a jóg bugguma benn mbër bu mag jiitu ma stade ma duy tribune yi bëre bëre bi daan daan bi dem feete ji ko yëmbal incha allah rabbi. Di woo surtout sama rakk yi nga xam ne dañ maa sës di ma jàppale, ku ci mel ni Pape Thioubou, ku ci mel ni non même ma woote rek lii rek lañ ci am.
Pare na, pare na. Armée doy na waay.
Li nga ci am dafa bari, doy na.
4 heures de temps amuñu sax 10 5 minutes.
Waaye wax Waxal.
ñu loolu. Waaw kay. Di woo képp kuy jàppale armée.
Yow ngay teel a daan, doo ñëw daan dem ñibbi teel noppal sa bopp. Ngay xëccoo ay njëkk a bëre mujjee bëre.
Man lii problème bi mooy combat bi yow ndigal sa wax ju bëri moo tax man maa ko jëlal sama bopp. Du loolu leer na.
Mais xam nga ni man ñëw ma fii di bëre, di njëkk a bëre ñoom gàkku mi bàyyi mi woo naa ko wax ko ko.
Waaw, loolu après di ngeen ko lijjanti ci se xam ngeen lan la, xam ngeen lan la.
Man sama doom baay yëpp di leen woo si combat bi. Moutala Ndiaye maa ngi koy woo, Mbaye Ndiaye xam nga ñoom.
Xam ngeen lan la, xam ngeen lan la, xam ngeen lan la.
Waa bi yëpp maa leen woo, di leen ziar baax a baax, di leen wax ne ñëw jàpp si combat bi.
Waaw, bàyyi mu woote.
Sama grand Mamadou Diène maa ngi koy woo. Waaw.
Bàyyi sama loxo, bàyyi sama loxo.
Moom xam na li mu war a def, du ma ko wax li mu war a def. Di woo grand Youssoufa Ndiaye ak grand yi nga xam yëpp ñu ngi taxaw di di jàppale armée.
Jaajëf. Jaajëf.
Maa ngi woo ñëpp ñëpp.
Jaajëf.
Surtout
Maa ngi nuyu nag góor bu fils de Balla.
Jaajëf.
Honorable député, dinaa ñëw sa kër. Instant yi lamb ji ak tabaski bee taxoon mënu maa dem ci kenn, mënu jàpp Dinaa dem ci ñëpp ñu jàpp ci.
Boy bi nag ñi muy woo bari nanu ah. Doy na.
Incha allahu rabbi.
Jaajëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Ñu ñëwaat ci Jërëjëf ñu Mamadou nag ñu ñëwaat ci combat bu mag bi.
Bu baax a baax. Waaw, waaye AS dama bëgg a jox baay kàddu gi mu am yenn clarification wala lenn loo xam ne dina koy leeral.
Waaw.